الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Kon ñu dikkaat ci sunu bindu tay bi ci al irsaadatul ilahiyatu wal wasaaya rabbaniyatu li Cheikh Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihi al baaqi al xadim. Ñu téere bi nga xam ne dénkaane sëriñ bi la, sëriñ Alxaaji moo ko tànn def ko ci tudde ko noonu. Ñu nekkoon di ko jàllale comme ni mu ko indee rek, ndax dañuy jaar ci yax bi bu noppee indi maanaame nga xam ne nekkul lu muy firi par benn benn baat. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تجعل بها هذه الوصية منورة للقلوب، تجعل بها هذه الوصية منورة لقلوب من تعلقوا بناصمها وتوصلهم بها إليك يا عليم يا خبير، آمين يا رب العالمين. Sëriñ bi nee na haakum wasiyatan taduumu naafi'a kulla shaqaa'in wa gururin daafi'a ijtanibu akla alxaraami yaa mala falam yazal ani alhuda mukabbila iltamisu alxalaala kulla saa'a bi aklihi yabdu alhuda wattaa walaazimu rafda alladi laa yanfa'u wa baadiru linnaf'i xaytu yaqa'u walaazimu alilma walaazimu alamal bila ixtiraarin wal tufaariqu almalal wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi alladi yunmi alhuda tacaadadu wala tanaaza'u fa inna addunya taalibuha laysa yarummu sa'ya walaazimu tilaawata alqur'ani liwajhi man naaja bila mizaani walaazimu fi lficli maxtaara alkarim lakum fa fi maxtaarahu xayru yadum walaazimu fi lficli maxtaara alkarim lakum fa fi maxtaarahu xayrun yadum wa kullu man maala lima lam yaxtura wa kullu man maala lima lam yuxtara lahu lada albaaxi alladi ma kaddara saaxabahu shaytaanu fi kulli layaat fala tattabicu amra fala saaxabahu shaytaanu fi kulli layaat fattabicu amra murabbin si ijtihaad fa kullu man fatama nafsahu bila iznin min alcheikh almurabbi xajila. Walaazimu shuyuuqa fi lqurbi wa fi albucdi bimtisaali ma minhum yafi fa cheikhu laa yuxaalifu almushafaa fa man nahaa rida almurabbi intafaa. Salaatu man jacala xayra mursali shafiicana ala imaami rusuli. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Dénkaane boobu foofu la yem. Sëriñ bi bim ñaanee sunu borom mu def way yi muy leeral xolub képp ko aju ci moom te koy àggale ci Yàlla sunu borom la wax ni dee leen moytu lekk lu xaraam ndax day tënke ci ak njub. Dee leen lekk lu lew mooy tax ngeen mën a jaamu sunu borom. Lépp lu amul njariñ bu leen ca jëm. Dee leen jàng te koy jëfe tey bañ a waru bañ a yokkat, bu leen bañante, bu leen noonoo, bu leen iñaanante, bu leen xëccoo, ndax àdduna ku koy sàkku doo yewenal jenn jëf. Dee leen dimbalante ci luy yokk ak njub. Dee leen jàng alxuraan tey sax ci lañ leen tànnal, ci la seen njariñ nekk. Képp kuy jëm ci lu ko sun borom tànnalul faww seytaane di ànd ak moom. Looloo tax ngeen war di topp ndigalul sëriñub tarbiya. Képp ku feral boppam ci lu dul ndigalul sëriñam faww mu réccu. Dee leen topp sëriñ yi buñ leen jigee, buñ leen soree nag ngeen di jëfe lañuy digle. Ab sëriñ du wuuteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, moo tax kuy topp ndigalam da nga jariñu insha allahu taala. Nee na ba tey way yi am na sarxu bu gudd bu ci sëriñ bi def, mi ngi ci alxikmatu xëtu 120. Qaala taalibullahi warrasul arraaji minhum arrida walqabul yusimu ridatahu zawjata ammihi Penda Diop gafara allahu lana walaha wa maha anna wa anha kulla zanbin wa xub amin.
Sëriñ bi nee na ko: alayka bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaghfira laki. Duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Duumi ala alxumuli wattasatturi wal tuxfidi sawtaka dahran tashkuri. Laa tanzuri ma dumti xayyatan ila gayri allati taxliluhu qad injala. Wajtanibil ghibata wattakabbura wa athbiti sukuta wattasabbura. Wajtanibil kaziba warriyaa wal ujba wassum'ata wal bagdaa. Wa asbiti sidqa maa al ixlaasi wa nusxi tasfari bil ixtisaas. Wala taruumi taacata Allahi bila taacati zawjika attaqiyi dil ula. Wa taclami anna jihaada niswati fi taacati al azwaaji duna miryati. Wa xaytuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi nicmati. Amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda Allahu anha sarmada. Wal taclami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi dil jalali fa hadar. Faclami laa yanju axadun min casaabillahi xatta yatruka arbaata ashyaa: alkadiba walkibra walbuxla wa suu alzann. Dénkaane bi sëriñ bi soxna Penda Diop la ko dénk, moom la ko dénkoon. Ginnaaw bi mu ko ñaanalee lani ko del ragal Yàlla sunu boroom tey muñ, mooy tax Yàlla sunu boroom jéggal la. Del tuub tey topp sa bopp. Mu ne ko del tuub tey nëbb sa bopp loo man, del tuub tey nëbb sa bopp loo man. Nga xam ni soxna la doon waxal, muy soxna Penda Diop, soxna baay taxam ci saahir. Sëriñ bi nee na ko del tuub tey nëbb sa bopp loo man, tey suufeel sa kàddu, bul xool kudul sa borom kër. Del noppi, bul jëw, bul rëy rëylu, bul fen, bul ngistal, bul naw sa jëf, bul wax sa jëf yu baax ngir bëgg ñu lay tagg. Bul bañ kenn, na nga doon ku dëggu tey sellal tey laabire. Bul jéema topp Yàlla mukk te toppoo sa borom kër, bu ragal Yàlla boobu. Ndax jihaadi jigéen mooy topp borom këram. Dégg nga lim ko wax? Nee na ko bul jéema topp Yàlla mukk te toppoo sa borom kër, bu ragal Yàlla boobu nag, bu ragal Yàlla boobu ñu bàyyi waale ko ci xel. Ndax jihaadi jigéen mooy topp borom këram. Sëriñ bi nee na ko jigéen gu borom këram gërëm, sunu borom gërëm ko. Bu ko gërëmul nag du ko gërëm. Te nga xam ni jëpp jëf ju Yàlla sunu borom taxul ak neen la. Kenn mënta mucc ci mbugalum sunu boroom lu dul daa bàyyi fen ak rëy rëylu ak nay ak ñaaw njort. Bismillahi rahmaani rahim. Laazim ibadatal ilahi bi tuqaa ila alwafaati waltarum minhu irtiqa. Waalam bi anna lil ula asbaaba fa laazimanha in qasadta albaaba. Asbaabuha aljuu wa kasratu shahr wa dikru wal uslatu qawlan sahar. Id kasratu al akli wa kasratu rugaat mufsidatun tufdi ila daati itiqaad. Wa xultatun wa kasratu alkalaami min mujibaati alxusri walmalaami. Iglit wa kul wa nam wa kallim qaasida wajha aljalili waxdaranni rasida. Falxayru fi tuqaa wa fi ijtinaabi shawi shaqaawati igtanim itnaabi. Usika yaa aqi bi taqwallahi wa bi tajannubi sawil malaahi. Sëriñ Tuubaa moo wax ni maa ngi leen di dénk ngeen taqoog jaamu Yàlla ba keroog ngeen di faatu, te ngeen xam ni ak kawe daa am sabab yuy tax ngeen am ko, te sabab yooyu mooy xiif ak néewi nelaw ak beru ak tudd Yàlla sunu borom lu bari, ndax lekk ak nelaw dañuy yàq saa suñ bare. Jaxasoo ak bari wax ñoom it dañuy waral yeddaange rekk ak ñàkka tonowu ëllëg. Mu ne waaye ragal Yàlla sunu borom ci la lépp nekk. Daa di wax ni man ngay lekk, di nelaw, di wax, di jaxasoo, waaye lépp na nga ci jublu jëmmi sunu borom. Dee leen ragal Yàlla tey moytu nit ñu bon ñi. Daa mel ni Waaw, mu ne dee leen ragal Yàlla tey moytu nit ñu bon ñi. Nee na sunu boroom daa am lum bëgg ci nun, am lum bañ ci nun. Lépp lu ñuy dimbale ci def lim bëgg ak bàyyi lim bañ, sabab la ci kawe. Lu ñu du dimbale ci ñaari yooyu, sabab la ci suufe. Yàlla moo wax ci Alxuraan ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xayri man ajaba wa daa, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi, wa taqabbal hadihi al abyat sittata min qaa'iliha. Amin ya rabbal alamin. Wanfa biha ya nafiu. Ya ayuha almuridu laazim zikra man yazkuru man zakarahu tahwi al aman. Saari' ila jam'i al adani bijtihaad ila salaati yarda anka xayru haad. Inwi lada alwuduci tawbatan ila rabbika taxwi afwahu maa al ilah. Laazim dawaaman xubba husnil xuluqi wajtanibanna dahra suu al xuluqi. Ya ayuha almuridu laazimil wara tajmac fawaida alladi alhaadi shara. Raacitihi al abyaata ya muridu waawan wa fi sitti ma turidu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na yow murid bi, del tudd Yàlla mi nga xam ni ku koy tudd mu lay tudd, tem doon loo xam ni danga koy taqoo, kon danga am kóolute. Saa suñ noddee gaawal julli ji, kon sunu boroom dana la gërëm. Te nga yéene ak tuub ci sam njàpp, kon sunu boroom dana la jéggal, may lay xéewal. Del sopp jikko ju rafet te bañ jikko ju ñaaw, tey sàmmonte, ndax sàmmonte ci la njariñ yépp nekk. Nee na lii nag juróom benni way la, waaye mbooleem li nga bëgg mi ngi ci boo sàmmonte moom. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka salatan wa salaaman wa barakatan yataqabbalu biha hadihi alxurufa mimman shakarahu biha ama shahidna bi karamin. Udu bi rabbikum min allaini fallahu xayru xaafidin muini. Ila ilahi iltaji'u bitawba yay'as idakum minkum bi ghayba. Man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ihsaani daa itmaami. Shufiya min kufrin wa min tafassuqi wa shirki abdan lil jinaani yartaqi. Hudal ilahi fi zil ashyaai man haazaha usima min shaqaa'i. Dawaamu si salaasati sacaada jaamicuha yanaalu xarqa alcaada. Nafcu alcaqaa'idi xuruju alxalbi min kulli kufrin muminan bi rabbi. Alfiqhu nafcuhu salaaxu sacyi fi zaahirin bila xatan wa gayyi. Barakatu alixsaani islaaxu aljamiic bihi yafuusu biqabuuli lilmutii. Karaamatu alwaliyi an laa yacsiya fi zaahirin wa baatinin in usiya. Ridwaanu man laysa yazaalu alakrama fajaa man araaxahu wa karrama. Milu bima dakartu lil ilahi kama bihi jaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna hadihi al abyaata awwalu ma nazamahu annaasimu littaclim, wa hiya manzumatun bi isni llahi tabaraka wa taala wa isni rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi assalatu wassalaam. Wa amara rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka annaazima bi an yaxfadahu. Wa kullu man araada saadata fi dunya wal axira. Sëriñ Tuubaa nee na way yi moom la njëkk a way ngir jàngale. Sunu boroom it moo ko digal mu woy ko ci ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama. Moo ni ko mu mokkal ko ak képp ku bëgg texeeg àdduna ak alaxira. Fii la tàmbulee. Dee leen muslu seytaane, kon sunu boroom dana leen ci musal. Dee leen tuub, kon seeni noon danañ naagu ci yéen. Képp ko gëm sunu boroom tey wéyal ay ndigalam te koy rafetal, mucc na ci nekk ab yéefar wala ab saay-saay wala. Mu ne mucc na ci nekk ab yéefar wala ab saay-saay wala bokkaale Yàlla ci dara. Ñett yooyu ma wax mooy ak njub. Ku leen boole Mu ne ñett yooyu ma wax mooy ak njub, ku leen boole saxal da nga texe, da nga xotti baax. Njariñul pas-pas yi mooy génne xol yi ci kéefër gu mu doon. Njariñul fiq mooy yéwénal jëf yi ba du am benn genn yàq. Njariñul rafetal mooy yéwénal lépp zaahir ak baatin, te yàllay kese tax. Wali yi liy xotti baax wala liy karaamam, mu ne waliyu liy xotti baax wala liy karaamam wala li dig wilaayam mooy bañ a moy sunu boroom ci zaahir ak ci baatin. Nga xam ni ay cëram deesu ci gis benn yoon lu dul lu dëppook sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ab xolam itam du ci fas dara lu dul luñ gërëm. Mu wax la nag ni la ngërëmul Yàlla nag saa su agsee ci ku sax ci loolu day daldi noppalu, am teraangay àdduna ak alaxira. Yal nañ ko Yàlla defal. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin allasi aslahta qadimahu bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka wa nasama hadihi al abyata muslihan biha kulla man qabilaha min muridihi wa ixwanihi fi llahi taala wa fi lislam. Sëriñ bi nee na yaa man yuridu alfawza qaddim niya min qabli sa'yin fi lula almardiya wajtanibil afaati walmafasida yakfika rabbuka al asa walxaasida wala tunazici al usaata wargabi fi ma lada rabbika mu'ti ragabi fa kullu man sabara an maasi maala ila siwaahu kullu aasi wa laazimi alladi yuqarribu ila rabbika tuxza bilmaraami daa ila mufawwidan amraka lillahi maa sunnati man kulla almazaaya jamaa sayyidina Muhammadin salla ala fi alihi wa sahbihi wa man tala. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na way yi da ko way ngir yéwénal ci képp ku ko nangu ci ay muridam wala ay mbokkam. Nee na bu ngeen bëggee texe da ngeen di jiital yéene ci jëpp jëf bala ngeen ko tàmbali. Nee na looloo tax teey am na solo lool, ndax ku ko dul def du mën a jiital yéene ci dara. Te ngeen teet yàqu-yàqu yi, tey moytu bàkkaar yi ak gàkk-gàkk yi ak gàkk yi, te mooy ayib yi. Kon du ngeen am lu leen metti ci seen xol, du ngeen am ku leen di iñaane. Nee na fi mu toll nit ñi ni ñuy fayantoo ci zahir xol yi, noonu lañuy fayantoo ci baatin. Saa su ngeen watoo seeni cër ak seeni xol, du ngeen gis benn lor wala ngeen yëg ko. Bu leen xëccoog moykat yi, bu leen xëccoog moykat yi, dee leen xemmem la nekk fa Yàlla sunu borom. Képp ku muñ mooy Yàlla, benn moykat du jëm ci moom ànd ak lor. Dee leen sax ci lu leen di jigeel Yàlla te bàyyi koog seen mbir yépp, tey topp sunna su Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.